Am xel, xel day am limite, xel day am fu mu yem. Xel ne noo man fii laay yem, mottalikoo leneen. Mais xel bu demee ba wër boroomam, nit ki du mottalikoo dara, day jàpp ni lépp mën naa ko politiser. Te loolu kenn du leen ko nangul. D'ailleurs jëmul fenn, moo tax pour man sax jaruñu ciy sore. Parce que bu nit ñi demee jàpp ni mën nañ dem ba politiser yenn yi, dañuy nax seen bopp. Fii Sénégal la tudd. Sunu gaal dëkk bii. Ñun ku ne xam nga fi nga jóge, xam nga yaay kan, xam nga kuy sa maam, xam nga kuy sa maamaat maam. Ñun ñëpp benn lañu. Réew mi amul intérêt politique bu nit mun a jël jiital ko ba utiliser benn xeetu yàqu-yàqu suñu diggante, mënul nekk.
Ba ci ramification yi mujjee jël ba ñu am ñu ñu woolu.
Ku ñu fi woo
Jàpp leen, bàyyi leen ci mbiru moo xam waasoo ci aju.
Ku ñu fee woo da ngay wuy ji. Ku fi wax loo warta wax dañ lay jàpp tëj la. Yàgg noo munti tudd, yaa xam bàyyi bàyyi sikkim nga, yaa xam bàyyi bàyyi nu ngi koy koppati nga, yaa xam bàyyi kol nga buy wër ci plateau yi.
Nii la woon wax ji ak yow démb de.
Loo mënti doon.
Nii la woon yow ak yow wax ji démb.
Soo fi waxee Soo fi waxee loo waxta wax, dañ lay teg ci yoon. Gis nga ñun démb sañu ñu woon wax luñ warta wax. Ñun suñuy droit dañ ko doon wax, ñu ñuy fekk diñ ci jàpp.
Kay bàyyi looloo amoon.
Waaw.
Maa ko fekk.
Ñun musuñoo, ñun bañ nañ ko ba article 80 ñun ñoo ko njëkk a parceriser. Musuñu koo wàcc te dañ ko doon teg suñu kaw te teguwul fenn. Suñu constitution la ñu mës a yem. Musuñoo saaga kenn, musuñoo xas kenn, musuñoo traité kenn de maudit. Certains le font ici, ay magum jëmm. Waaye nag c'est normal, mag muy dundee corruption, mag mu alko tudd bay tudd sang-sang yi, dépense metti, amatoo fooy dugg jël ay enveloppe ña la daan jox tëj nañ seen bunt. Bu la neexee wax ci télé yi, parce que Rëbës boo moytuwul sax hôtel 5 étoiles la ci yow. Parce que am na ñuy làqatoo kaso, am na ñoo xam ne daa mel ni bu ñu leen jàppee dañ leen di ketal. Parce que quand on voit un vieux Moustapha Diakhaté bu mun a toog di jël ay propos di ko teg ci Sénégalais yi, génnaat ne man maa waxoon li maa ko waxaat, dama ni da ngay fàtt, da ngay xool ni kii xëy na boo xoolee ba ci biir nekkinam ci biti da koo doyul. Moo xam nag lu tax mu ragal biti bi. Li tax ñemewul biti bi moo ko xam, ndax nit ñi kaso la ñuy ragal, ragaluñu seeni kër.
Mbaat day daw
Ku ragal sa kër, ragal say mbokk, ragal sa biir kër ba di wax lu lay dugal naan maa ko waxaat.
Robinet bu tëj, robinet bu tëj. Dépense du am.
Waa léeg-léeg nag kaay ma wax la, bu ñu la jàppale xoolal social bi day ubbeeku.
Kon day bañ a joxe dépense wala.
Ket beeg cotisé bi dafay bëri. Les choses ont changé.
C'est grave.
Fii moom kenn du la fekkee ci xoolal di la jox, amul.
May mën a dugal nga kuu nag.
Muus du fi naan ñeex.
Amul.
Merci.
Mais je veux tout simplement dire
Et pourtant nee na avocat véreux yi lay dina xeex ak ñoom.
na xeex ak ku ko neex.
Encaissé te doo plaider.
Boppam la war a xeexal.
Ba li mu waa kay li mu war a njëkk a xeexal,
Loo koy plaider?
Population carcérale.
li mu war a njëkk a xeexal mooy taxawaayam ci penc mi.
Démb moo ko yéene woon nit ñi.
Parce que boo demee ba nekk président de groupe parlementaire, ancien président de groupe parlementaire, mu yow Sénégal amoon na jamono majorité député yi, majorité kaddu gi yaa ko yoroon. Nga dem ba amatoo looy rus ak looy jomba wax. Da ngay wax bay fattu. Maa waxoon lii, jël ay nit stigmatiser leen. Moom bu doon moom la, ñun duñu egg fi ñu egg. Bu doon moom la, dama ni ñun duñ falu. Bassirou Diomaye du nekk président. Kon moom amul leçon bu mu ñuy jox. Moom yéenewuñu jàmm, moom ak i ñoñam. Ku la yéenewul jàmm, dama ni bëggul sa ndam. Ku la yéenewul jàmm, kooku xoolal bëggul sa teraanga. Kooku du sa baromètre. Ñun ni ñu koy invité rek mooy ñun ay xale lañ, mais ñun du ñuy opposé wu ak ñoom, ay argument lañ doon opposé wu ak ñoom. Mosuñu leen xas mbaa ñu saaga leen, parce que jomm nañu loolu. Mais il faut que ñu revenir à la raison. Parce que nag lii ñuy woo nit ñi, damay wax, dama leen di wax ne ñun ñoo leen ko dàq. Parce que biñ ci woowee nit ñi fekk si nañ leen ci ba jëlee leen ci nguur gi, te ñoom kenn ci ñoom mënuñoo jëlee fii ci nguur gi parce que sénégalais ñoo ñu fi teg. Dañuy door a toog, nañ jàpp ci Yàlla, ñu opposé wu, organiser wu. Dégg naa ñu ngi waaj a organiser kuréel opposition bu rëy. Ñu ngi leen di wax bienvenue, dal leen ak jàmm. Ndax ñun ak ñoom la woon démb, ñun ak ñoom la woon tey, ñun ak ñoom la suba.
Incha Allah.
Dëkk bi dafa war a am opposition pour mu neex. Ñu n'a pas besoin de dérouler parce que ñun kese doy nañ suñu bopp opposition.
Mais bu ñu doon opposition saaga de.
Am na ko wax léegi, ñun doy nañ suñu bopp opposition. Ñun ñu nekk au pouvoir, ñun ñu nekk au pouvoir, amul bis booy xëy gisoo ñaari pastefiens yu jote. Amul bis booy xëy gisoo ñaari clan wala ñaari personnes yu jote. Ñun doy nañ suñu bopp opposition.
D'accord.
Amul gis booy xëy boo xamante ne gisoo ñun ci suñu jëm bopp ñu teg suñu bopp challenge yoo xam ne Yàlla teguñu ko, mais on veut faire, on veut bien faire.
D'accord.
Opposition weesuwul loolu. Mais ku bëgg opposé wu.
Ci yéen la yem, ci yéen la yem wala yegg na ba ci kilifa yi?
Non, pour man ci ñun la yem, dans le sens où Su ma koy wax, c'est un appel que je fais. Su ma koy wax, waaw, dégg naa ko. Su ma koy wax, c'est un appel que je fais. Su ma koy wax, c'est un appel que je fais. C'est que je dis aux gens, des fois ñun ñooy suñu propre opposition. Parce que ñun en réalité, comme ni nga ko waxee sax, ñun ñooy des fois may nit ñi sax ñu jàpp ci dara lu ñu opposé wu ak ñun. Parce que ñun li ñu war a xam mooy ñii nga xam ne tey ñoo ñu wër, wax naa ko sànq, koo xam ne dana yéene woon dee, yéene la kaso, yéene la torox, yéene la gàcc, kooku est-ce que yéene na la leneen? Da ngay gis ñoo xam ne dañuy taxaw ñu ne la sunu président de l'Assemblée nationale, d'ailleurs ñu koy saluer initiative bi mu jël ne député yi sénégalais yi yónni te budget assemblée nekk foofu, waxul nañ yokk di budget bi de, dafa ne xaalis bi fu mu doon tasaaroo ci assemblée dama koy rationaliser, député bu ci ne am oto bu mu mën a wàccee ci base bi liggéey, parce que nag nit ki boo ko yónnee di nga ko jox paas. Mu ne au lieu ma leen di jox weer bu ne 900 000, ngeen di ko dugal seen poche, wala bu ngeen ko jëndee oto mu nekk 54 millions sur 5 ans, damay jënd oto yoo xamante ne xëy na du sax dépasser 30 millions.
Waaw. Lu waral 900 te doon 700?
900 000 la Macky Sall doon joxe.
Par mois.
Par mois.
700 de lañu annoncé woon jamono jooju de.
Te loolu 700 mais loolu boo gisee moo ko doon def, ñun dañoo amoon ay député Yewwi Askan Wi. Mu leer ko ni suñu député yi dañooy battre campagne contre moom 2024, mu bañ leen jox des moyens politiques, parce qu'on avait 86 députés. Bu ñu ko fàtte loolu, de l'opposition yoo xamante ne moom dafa ne woon ñi ay suppléants lañu, parce que yàqoon na liste titulaire bi.
Bu leen joxe oto yi dañuy dem campagne à deux
Léegi
Waaw,
ans des élections.
El Malick lu mu ci jublu, li yaxanal la ci jublu wala?
yaxanal la ci jublu ba pare aussi honorer le député. Sénégalais yiy dugg ci urne yi voté pour am seen ay député élus du peuple, yéene nañ leen oto. Képp ku taxaw ci plateau di wax ni député bi warul am oto, député bu dëkk Saraya, Kédougou, nga ne da nga fa war a dugg ci car rapide yi pour dem di liggéey Salamata, kooku c'est parce que képp ku wax loolu da nga soxor, yéenewuloo nit ki jàmm.
Salémata.
Ñaata la war a jar oto yooyu?
Parce que le député, mais oto du luxe.
Waaw, du luxe de.
Ñun ñaata oto lañ fi yàq suñuy oto bopp 2012 ba léegi? Parce que ñun bi ñuy politique, suñuy bañ lañ doon politiquer. Fii député boo fi gis loué na oto mbaa yàq na oto wala paanal nay otoom di ko campagne balaa mën a dugg Assemblée nationale. Moyen de locomotion la boo xam ne warul nekk un moyen personnel. Ndax bu ñu joxoon xaalis bi, ku nekk mën nga dem jënd sa oto. Ah, man ma am benn concessionnaire mu jaay ma Mercedes, kee dem jënd Clio, kee dem jënd Hyundai. Mais est-ce que loolu rafet na ñuy taxaw ñun ñuy gis ni député yi bokkuñu niveau, ki yor 4x4, kee yore Citroën? C'est normal ñu mettre tous les députés sur la même piédestal. Député yëpp am les mêmes voitures, ñu mën a li ñu leen di jox ci carburant ñu mun di ko wàcc ci seen ay base, dem di jëli les plaintes de leur population di ko indi à l'hémicycle, ndax loolu mooy seen rôle.
C'est 5 ans huit milliards les 900 000.
Waaw, waaw, les 900 lii mooy alal ji. Léegi yow tey
Boo jëndee la voiture, tu as une fois moins que ça.
tu as beaucoup moins que ça.
Pour yaxanal.
Moom mu def calcul, xam ne bu jëndee oto yi ça va revenir beaucoup moins cher à l'Assemblée. Ba pare teg ci député yépp dinañ tolloo rang social, dinañ tolloo standing, mais député yi itam dinañ mën à tout moment def li taxoon ñu fal leen.
Bouger.
Mooy ñuy dem ci seen askan di jëli seeni problème, di ñëw di ko xeex fii ci Assemblée nationale bi, di mën a xool seeni jàmbat.
Léegi souci de rationalisation boobu, lu tax fonds politique yi bokk ci ci assemblée bi?
Loolu ku ci taxaw, loolu ku ci taxaw di ci wax lu bon, dama ni yéene woo ñooñu jàmm. Mais dama ni ki la yéene woon démb kaso, yéene la dee, yéene la torox, kooku du la yéene oto.
Waaw, ma ne souci rationalisation bi, lu tax fonds yi bokk ci?
Bien sûr que fonds yi bokk na ci.
Fonds politique ci assemblée bi dañ koy supprimer.
Bien sûr que fonds politique yi bokk na ci. Parce que non, du question dañ koy supprimer. Xam nga pour l'instant ñun dafa am yu ñu ci fekk ba ci ay pratiques parlementaires yoo xam dañ ko fekk, mais du lépp a fii resté.
Ah.
Am na ci yoo xam ñu ngi ci évaluation. Président teg na ay comité yoo xam ne bu ci nekk am na lu ko tax a jóg.
Guy Marius de da doon bañ suukaru koor moom.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Bu ci nekk dinañ ko càmbar, xool luñ ci war a xool, lu ci war a dindi ak lu ci war a changer ak loo xamante ne, parce que tey am na loo xam ne culture la. Assemblée da ngay gis ay nit di fa ñëw, waxuma ci man kese, je le dis pas pour me plaindre, parce que peut-être sunu loolu lañ mooy sunu sas, mais ay nit dañ fay ñëw di indi seen ay soxla di ko indi président assemblée, ñi di indi seeni facture, ñi seeni ordonnance, ñi seen ay njàngu doom, ñi seen leneen ak leneen. Xam nga lan moo am solo? Mooy fonds yooyu ñuy jox président bi,